Wax dëgg Yàlla, nga doon kenn si ñun, ndax liggéey bi mu tàmbalee ba léegi, wax dëgg Yàlla, lépp mën nañu wax ni sa loxo la jaare. Ñu bëggoon am ak yow benn interview rek, ndax bis bu mel nii dafay baax ki si mën a wax mu doon ku nga xamante ni bii nii ku ko xam lay doon. Te jàpp na ni tey comité Baana Baana tey bu ñuy wax ni kenn mën na ci xam, ndax li ko fondé lépp Yàlla def na génnu la. Ñu la doon laaj ci biir loolu rek, jéego yi nga xamante ni bii nii ak ni mbir yu sosoo ak ba li waral bis bi tey jii, bon si doon defal résumé rek, lan lay doon?
Waaw, jërëjëf Serigne Souleymane, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu sëñ Modou Kara, nuyu vice président Sëñ Abdou Fall, nuyu Cheikh Moustapha Sow, secrétaire général. Xam naa communauté Baana Baana ni mu sosoo, ñun ndaw lañ loo xam ne nii facilitateur lañ loo xam ne koo xam ne nii biñ ko xalaatee ànd ceeg Cheikh Moustapha Sow ak mbokk yi ñu ci àndal ba xalaat ko, lenn lu ne daa am xaj na ku ko mën a doxal, muy xaj na dajalay numéro ak fexe ba nit ñi daje ci benn groupe. Loolu mission boobu la ñu ci santoon. Bi nga xamee ne nag sant nañu ko, ñu dajale numéro yi, dajale nit ñi ci groupe bi, ñu réunion def la président, toftal Souleymane kii Abdou Fall ak Cheikh Moustapha Sow ak ñi toftal sa ginnaaw. Na ngeen ko xalaate woon ak la taxoon ngeen xalaat ko, loolu moom alhamdulilahi rabbil alamin, ndax ñun ba ngeen koy xalaat, ñun xamuñu woon ni nii dëgg dëgg mën ngeen koo doxale nii itam. Dëgg dëgg affaire yi buñ booloo dinañ ci am résultat bii ñu ci am tey. Loolu nag ñun moom facilitateur lañ, ndaw loo xam ne ni dañoo yónni woon rek. La ñu yónni woon nag, bu fekkee matale nañ ko comme na ngeen ñu ko yónnee woon, alhamdulilah. Bu fekkee itam nag am na lu ci desoon it, ngeen xam ne ñun la ñu ci santoon daal mooy fexeel ba laajal ñu nit ñi seen numéro, ñu dajee ci benn groupe. Bu ko defee ñi amul numéro dinañ wut koo xam ne nii mooy yor communication bi, nga xam ne luñ mën a jël den ko woo waxtaan ceeg moom. Loolu alhamdulilah, ñun daal la taxoon ngeen ne ñu dajale leen numéro yi, la taxoon ngeen ne ñu woon fexe leen ba nit ñi daje ci groupe. Loolu alhamdulilah, ci bis bi nga xam ne moom la ñuy taxaw di def assemblée générale bi, gis nañ ci lu kawe suñu jot. Waaw, rusuñ ci itam ci nit ñi nga xam ne demoon nañ wax leen ne leen bu taxawee nii lay doxee. Loolu mel na ne gis nañ am na ci satisfaction bu baax a baax. Waaw, tey moom communauté bi bi mu faloo, nga xam ne bi mu taxawee léegi ak ci lay toll, li nga xam ne ni moo fi jot a jaar, jot fee xew ci mbir yoo xam ne mosu fee am, communauté bi tax mu am loolu moom alhamdulilah am na ci satisfaction bu baax a baax, ndax communauté bi at lay doog a am, waaye dox na doxinu ku am 10 at. Ndax ñun bi nga xamee ne Covid bi moo ko sos, nga xam ne bi nga xamee Covid bi jógee nañ ci marché yi, gis nañ bi Covid bi ñëwee ñu tëj ko, baana baana yëpp dellu seen kër, ñi nekk ci dëkk bi amul lenn luñ def. Bi nga xamee ne Covid bi jàll na, ñu fal ko, ñu taxawal ko ngir lan nañ booloo nekk benn. Biñ ko taxawalee, deuxième vague bi bi mu ñëwee, am na ci marché yoo xam ne dañoo dañuy tëj seeni marché, te décret présidentiel moo tëjoon marché yi. Décret présidentiel taxawut waxaat ne nañ tëj marché yi. Loolu communauté bi dox na ci jéego yoo xam ne nii galay gi nga xam ne moo taxawoon ne léegi ngeen taxaw dem ca mairie ba waxtaan ak moom ay réunion yoo xam ne nii dara umpuñu ci, dem ca préfet, gouverneur, ba Yàlla def alhamdulilahi rabbil alamin. Am na ci yeneen marché yoo xam ne nii bu doon communauté bi tey dañ koy tëj wala dañ koy toxal sànni baan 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 yi ca àll ba. Loolu communauté bi moo tax ak seen taxawaay bu rafet moo tax marché yooyu noonu toxaluñ ko. Lu mel ne Nabadji tey fi nit ñi fa ñu yóbbu daral nga bëgg nañ faa yóbbu marché ba, Gale fa ñu yóbbu daral nga bëgg nañ faa yóbbu marché ba. Waaye loolu lépp communauté bi ak taxawaayam ak doxin wu rafet moo tax wax dëgg Yàlla ba léegi nii amuñ ci lenn lu ñu ci naqar. Liñ ci daal mooy gën a góorgóorlu, gën a xam ne daal lii daal luñ gën a jëm ci kanam gën a doon loo xam ne nii lu am solo la. Daal liñ ci jot a gis dal na suñu xel.
Asalaamaaleykum, ñu nuyoo waat ndax ki ñu toogal nii moom mooy Moustapha Sow, nekk coordonnateur général association CBF, muy communauté des Baana Baana du Fouta. Sëñ Moustapha, gannaaw bi nga xamante ni bii association bi sosu na, ñu fal la coordonnateur général si majorité bi nga xamante ni bii nii ñoom ñoo ko sosoon. Depuis boobu léegi, wax dëgg Yàlla, nga séq ak membre yi liggéey bi, bis bu mel ni teew, bu la doon laaj tey jii boo ñu defal résumé si communauté des Baana Baana, lan lay doon?
Waaw, communauté des Baana Baana bi, ni ma ko gisee mooy jëf ju rafet la, parce que initiative bi taxoon ñu def ko, yaakaar naa ne confirmé na ko.
Waaye li ci jafe-jafe mooy dajale ay nit, ñëpp daje ci lii, nekk na mbir yu jafe. Waaye am na ci loo xam ne nii jot nañ ko réussir. Mooy benn, mooy dajale nañu bépp baana baana, ñu yëkkatindoo, di tëggandoo, muy premier acte bi. Loolu lu rafet la. Mooy dajale nañu baana baana pour ñu dimbalante. Loolu lu rafet la. Mooy dajale nañu baana baana pour ñu défendre seen liggéey. Niru na ne loolu réussir nañ ko. Li ci des nag mooy jiite mbooloo moo nekk lu jafe, parce que communauté Baana Baana ni ñu ko tëggee yëpp lu efficace la, ni ñu ko doxalee lu efficace la, ni ñu tànnee njiit li lu efficace la, li ñu tànnee membre gouvernement bi nga xam ne moo jiite communauté Baana Baana lépp lu efficace la. Te membre itam lépp mënut a daje rafet, waaye ñu ngi góorgóorlu boobu ba léegi. Wax dëgg Yàlla, am na lu ci sooxe nag, du ñàkk, waaye am na loo xam ne itam réussir nañ ko, parce que lu ci mel ne bi bëgg a tëj luuma Galoya, xam nga luuma Galoya mooy ndey luuma yi Fuuta, ñu taxaw bugg ko tëj ngir ci loo xam ne daanaka doon dara, ñu taxaw défendre loolu ba loolu antu. Loolu xam nga ne jëf ju rafet la. Boole ko Baana Baana yi bi ñu fi amee soog njum, wax dëgg Yàlla, communauté de Baana Baana taxaw na ci taxawaay bu rafet, taxaw ci ba li ñu waroon jot ñu jot ko, taxaw ci ba dimbali ñi ci gaañu woon. Loolu yëpp xam nga acte yu rafet la. Ak yeneen i jafe-jafe yoo xam ne am nañ ci ay Baana Baana, gis nañ ci ñoo xam ne ay baana baana lañu, waroon nañ leen opérer, ñoo ci jàpp ba loolu tam réussir nañ ko. Kon suñu sañoon association de Baana Baana ñu gën cee jàpp, mu gën a jëm ci kanam. Waaw, mu gën a jëm ci kanam ba yeneen engagement yi nga xamee ni ki ñu jiite mooy président bëgg na ko, te man xam naa ci dara parce que ñu ngi ciy waxtaan, ñu mun kaa réussir. Lu ci mel ni tey Baana Baana bu feebaree ñu mën ko taxaw nu mu waree, Baana Baana bu ko yoon jàppee ñu mën ko taxaw nu mu waree. Ñu encore suñu biir am nañu néew doole, loolu yëpp président mu ko bàyyi xel ki ñu jiite. Kon loolu acte yu am solo la yoo xam ne nii lépp dajaloo bee ko waral, nekk benn gee ko waral, am njiit a ko waral. Lépp lu amul njiit, parce que même préfet yi ak maire yi ak ñeneen ñi, ku bëggoon a wax ak Baana Baana, kan la doon waxal? Kan la doon waxal? Fi mu toll nii am na ku muy waxal. Bu soxlaa Baana Baana dañuy dem seen njiit direct. Loolu avantage la loo xam ne mosu fi am, te communauté de Baana Baana moo ko indi. Kon wax dëgg Yàlla, loolu moom rafetlu naa ko bu baax a baax.
Ki nga xamante ni bii nii moom mooy sëñ Cheikh Diop. Sëñ Cheikh Diop nag, récemment bi ñu tëggaatee bureau bi, moom lañ nommé adjoint secrétaire général. Ñu gën ko xam ci Cheikh Diop, borom émission Dóor waar. Mu doon émission bu nga xamante ni bii tey kenn dootu ko laajte, ndax si bureau bi, macha Allah, mi ngi ciy def liggéey bu nga xamante ni liggéey bu mucc ayib la. Doon nit ku nga xamante ni bii itam nit ku am Pastef la si liggéeyal communauté Baana Baana, jëm ci wàllu laajeeg lépp lu nga xamante ni bii communauté Baana Baana mi ngi ci rek. Moom boo ko ci woowee, macha Allah, mi ngi si dox ay jéego yu mucc ayib. Tey jii nag tombé assemblée générale, comme ni ñu koy waxee rek, le 27, am kàddu yi nga xam ne bëgg nañ ko séq ak moom. Sëñ Cheikh Diop, tey bu la doon laaj communauté Baana Baana, xam naa bi ñu koy sos fekke woo ko woon, da nga ñëw rek wax rek nga adhéré si, mais boo ñu ciy defal analyse bu ndaw rek, lan lay doon, sëñ Cheikh Diop?
Ok, jërëjëf président. Ginnaaw, jërëjëf président, ginnaaw bi ñu la sant, sant mbokki communauté bi yëpp. Xam naa suñu jëlee nuyu beeg ziar bi jox la ko rek, di ñu ko mën a àggale ci mbokki communauté bi yëpp. Di rafetlu bu baax a baax it fi nga xam ne fii la ñu fi jógee, ndax it nag dañoo ñëw commencé zéro, wax dëgg Yàlla, ba yéeg ba raam ba dem ci premier escalier. Loolu it doontul lu yomb, nga àndoo ko ak équipe bu am solo, wax dëgg Yàlla, ndax bu ñu fiy sos, maanaam fekkee moom, waaye ñi ngi ko àndaloon, wax dëgg Yàlla, mu commencé ci di dox ay jéego ba ñi nga xam ne ñeneen ñi ñëw nañ fi rejoindre équipe bi. Ñi ngi ko àndaloon, wax dëgg Yàlla, mu commencé ci di dox ay jéego ba ñi nga xam ne ñeneen ñi ñëw nañ fi rejoindre équipe bi. Ñu ngi nag liggéey boo xam ne ni nekkul liggéey bu yomb, ndax it ci bureau bi, Li lay xamal ne Pastef maanaam bi nga xam ne ñu ngi koy àndal rek ngir mën a am réussite bi yombul, muy ci bureau bi waxtu boo xam ne nii dañu indi war a xalaat wala ñu doxale ñu war a doxale, ku ci ne da ngay indi sa énergie, indi sa doole, indi lépp lu mu laaj nga def ko ci. Loolu moo tax moo ñu indi bi ñu egsi fii. Léegi wax dëgg Yàlla ñu am ay njiit yu am solo yoo xam ne nii tamit, parce que mën nañu ko bëgg te duñu am njiit yoo xam ne nii dinañu mën a wax ni fii ngeen jaar wala fii ngeen jaar. Waaye nag Yàlla dafa dogal ñu am njiit yoo xam ne nii macha Allah, chaque jour fi ñu joxoñ rek bu ñu fa jaaree dañuy gis réussite su leen.
Dañuy wax ni nag ki ñuy dalal moom mooy Serigne Sylla. Serigne Sylla, Yàlla def na bi ñu taxawalee association bi ak léegi mu doon li nga xamante ni bii nii nit ku am Pastef la. Moom la ñu nommé directeur programme communauté Baana Baana numéro 1. Mais loolu dafa jiitu keroog bi nga xamante ni bii yëg na communauté Baana Baana bi taxaw na, da doon daggi place am, di jël carte membre yi, dugg ci biir marché yi, fekk nit ñi seen place yi, di leen ko daggal. Ci am chaque fin du mois mu dagg yitteem ñëw ba si yow laaj la téeméeram. Mu doon nit ku nga xamante ni bii nii daal bi mu duggee si association bi ak léegi amu si sago. Foo ko fekk mi ngi ci vocal, mi ngi ci liggéey bi. Mu doon nit ku nga xamante ni bii nii man dama koy seedeel si li ma jiite. Doon na membre bu nga xamante ni bii nii de membre bu am Pastef la si li nga xamante ni bii nii moom la communauté Baana Baana dem. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën a dëgëral taxawaayam, Yàlla aussi gën ko fay ci li nga xamante ni bii nii mu ngi koy taxaw communauté Baana Baana dem. Parce que damay wax ni ñun ñuy daje fii nii, lépp lu ñuy liggéey nekkul liggéeyu liggéey bi, mais liggéeyal Yàlla la. Ndax damay liggéey, waaye li may liggéey fas yéene ma ko jëriñoo, dama ko liggéey ngir su ma fi jógee ñi nga xamante ni ñoom laa fi bàyyi, ñooñu laa fas yéene ñu jëriñoo ko. Kooku moom képp koy def dafay aajowoo ñu ñaanal. Ba tax na si biir loolu, Serigne Sylla, yow mi nga xamante ni bii nii Yàlla def na da nga yor liste di am si ñooy dem di leen daggal chaque fin du mois. Deuxièmement, nekk directeur communauté Baana Baana numéro 1. Boo doon wax tey si assemblée générale bi si lu gàtt rek, lan lay doon?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki communauté bi ak ñi ñuy seetaan ñëpp, ñoo ngi leen nuyu baax te di leen ziar. Gannaaw ko ñu jëlee nuyoo bi jiital ci président Souleymane Diop ak sëñ Cheikh Fall mi ak secrétaire général di Idrissa Niass, waaye sëñ Mouhamadou Cissé nga xam ne mooy porte-parole. Yaakaar naa dina mën a yóbbaale mboolem ñi ci biir, waaye du ñu fàtte tamit sunu mbokk soxna yi nga xam ne ñu ngi ci biir communauté bi, ku ci mel ne soxna Ngaye ak soxna Koumba Diop ak soxna Maam Diarra. Suñu nuyoo ñooñu dana yóbbaale ñëpp, waaye di nuyu tamit mboolem membre comité Baana Baana yëpp, góor ak jigéen ñi. Jërëjëf, di la jaajëfal baax sëriñ Souleymane ci laaj bu am solo boobu. Comité Baana Baana bi mu taxawee daaw ak léegi, wax dëgg Yàlla doxinam dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax, donte ab tàmbali la. Ndax néewaa na nga gis kuréel bu jóg taxawee nii ci première fois dem ba toll fii, wax dëgg Yàlla di def première assemblée générale am, taxawaay yi nit ñi fonk ko nii. Yëg-yëg bi ma ci am nag mooy gis nañ ne lépp xeeti jafe-jafe yoo xam ne Baana Baana yi daanañ ko dundante ci seen biir, ku ci dox daaw ak ren da nga gis ne am na ak yokkute carrément bu ci am bu baax. Première fois bi ci njëkk mooy nit ñi miinante gi nga xam ne gën nañ koo miinante ak di demlante di dikkalante. Képp ku ci amoon sa morom lu mel ni kersa boo xam ne amoon na seen diggante, léegi maanaam loolu mel na ni deñ ba loo ci bëgg a wax sa morom di nga ko wax te du ci mer, du ci def dara. Ñaareel bi mooy li nga xamante ne bii dañ koo yéex a def, loolu lañ ciy rëccu. Ndax bi mu ñëwee léegi comité Baana Baana taxaw na ci taxawaay bu mucc ayib boo xam ne képp ku ci bokkut xëy na mënoo koo xam, waaye ku ci bokk di nga xam ne la jëriñ. Te yow mi nga xam ne yow lañ jiital boobaak léegi muy sëñ Souleymane Diop, daanaka jërul ñuy dellusiwaat di ci wax, ndax li may wax nii ñi ci comité ñoom gën a xam taxawaay bu rafet la. Ku ci mel ni sëñ Cheikh Fall mi nga xam ne saa yoo ko déggee moom itam ay waxam, boo demoon ba nar a découragé wu sax da lay encouragé waat, ndax ak bëggam ko ak itam taxawaay bu rafet. Mboolem membre yi nga xam ne tamit weer wu dee da ngay dem taxaw ci ñoom, ñu jox leen seen téeméer boole ko yéene. Am ñoo xam ne sax buñ la gisee ñoo lay njëkk a woo. Loolu lépp kon bëgg gi lay firndeel.